Asalaamaaleykum. Est-ce que mën naa fóonanteeg sama gel su ma ndogoo ba pare? Yaay imbécile, yow yaay mbaram, yaay ngëj, yow yaay kuttu. Yow miy laaj laaj bi te xam naa kan la. Yow miy laaj laaj bi, yow yaay kuttu. Xamal ni bés boo ndogoo ba pare ba nga dem nga fóonante ak sa gel, du ma fóonante bi sax, mais noonu mbig bi sax bëggul dégg li ngeen di wax nii. Nga gisante ak sa gel la weerum koor bay naa yaa ngi fóonante ak moom, yow Yàlla lakk na la yow. Xamal loolu. Yow jël ngay yeggali koor, jëndal sa saaku soble, sa saaku pomme de terre ak ginaar bu 3 kilos wala 5 kilos, sa 4 ginaar, nga waajal sa korité. Yow enchaînal sa korité, imbécile. Kii nee na est-ce que nampal sa far dagg na? Nampal sa far dagg na. Xanaa xamoo leen góor du fer, góor du fer ak âge bu mu mënti am, góor du fer, góor bi fer amul. Boo weddee yow loolu noonu lu may wax ni, boo ko weddee, bàyyi ba 3 heures du matin wala 4 heures du matin nga fëgg sa pap wala sa yaay. Bu leen fëgg sax parce que dañuy arrêté, ñëw leen dugg. Di nga xam yow miy laaj laaj bi dafa loolu. Góor du fer, góor du fer, góor du fer. Loolu man maa la ko wax te maa la ko xamal. Téere boo dem di nga ko fa gis. Góor du fer ak âge bu mu munti am, góor du fer. Ah, nàmp dafa daggan nag, te yow miy laaj bii nii, fexeel ba na bët, na bët, nàmpal ba mu bët.
Oh là, oh là, oh là.
Loolu maa la ko digal, loolu dara nekku si, nàmpal ba mu bët. Waaw, seen oustaz Salomon mooy faram fàccal loon laaj yi, di xaar yeneen laaj. Yaakaar naa laaj yi war na leer. Maa ngi xaar yeneen laaj pour xamal leen seen diine, xamal leen lépp lu war ci seen weeru koor, seen sharu Ramadan. Ba beneen yoon ñu gën a leeral yeneen mbir yi. Alhamdulillah.